Barki Rasulilahi, seuls les tonneaux vides font du bruit. Tànqal nit ñi, sunu xew mi, sunu ngenteli, sunu barki Rasulilahi. Dollar si ñun, dollar si ñun, dollar si ñun. Loola may rey. Gis naa nag yéen ñi nag, Sénégalais yi, seeni appel yu dul jeex, seeni message yu dul jeex. Kaliphone, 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 ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen ma rek ba jamono neex. Ngir Yàlla, jàppale leen ma rek. Ni ma demee ne Kali Daabo, nekkee leen ko noonu rek, Mamadou Daabo ou Kumba Daabo. Yéen bañ ngeen nekk Daabo, man nangu naa nekk Daabo. Jàppale leen ma rek, bu leen ma teg bët. Kaliphone, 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 message junni message, appel. Ay yéen, lu ma sekk ak yéen, seen appel yi bëri, qu'est-ce qu'il y a? Addunaay xel, jamonoy bët. Dama yeewu 3 heures du matin di live ba midi, tëddaat 14 heures live aat ba minuit, toog ba amee hémorroïde. Ngeen bëgg toog fi ngeen toog rek. Allo, salaamaaleykum Kaliphone, sama wàll si xew mi. Yéen, est-ce que ay nit ngeen? Man daal, Sénégalais jaaxal nañ ma. Sa të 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 lii mbaa jàmm. Teg ngeen ma bët de. Ah. Alaaji Pape woo na ma ne ma Kaliphone foo ne. Xaaral ma xool audio bi sax, ndeysaan. Déglul, déglul sëñ Pape, déglul sëñ Pape, animu, déglul sëñ Pape, déglul, déglul. Baat bi daa dee, déglul. Attends, xaar, déglul, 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 xaar, déglul, déglul sëñ Pape, déglul sëñ Pape. Bu sañoon tamit xew mi day amaat suba.
Disconnected.
Sëñ Pape bu sañoon xew mi day amaat suba. Déglu leen, déglu leen, ma tegal leen sëñ Pape rek.
Connected.
Déglu leen sëñ Pape, déglu leen, déglu leen, déglu leen sëñ Pape nu mu kontaanee. Déglu leen, 7h22 si suba teel, heure France la ma audio, déglul.
Kaliphone, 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 foo ne? Dëkk baa ngi toj. Jay na ba may nañu ay lamu or. Géwél yi fi ne ñëpp. Génnal nga taal live bi, foo ne? Kaliphone, Kaliphone, foo ne? Dëkk baa ngi toj. Jay na ba may nañu ay lamu or. Géwél yi fi ne ñëpp. Génnal.
Sëñ Pape, baat bi sax dafa dee, mais sëñ Pape bëggul noppalu. Déggal voix bi, boo ko déggee sax di nga ne waa kii du Pape de. Sëñ Pape dafa kontaan kontaan kontaan. Ginnaaw dollar yi ñu maye ci xew ma, ay 1000 dollars, 2000, 3000 dollars, ay lamu or la leen may, mayu leen ay jaaro vis. Déglul sëñ Pape.
Kaliphone, Kaliphone, foo ne? Dëkk baa ngi toj. Jay na ba may nañu ay lamu or. Géwél yi fi ne ñëpp. Génnal nga taal.
Sama xarit ak noonu, sëñ Pape Mbaye, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan ak wér. Nit ku baax, yàlla na Yàlla dooli suturaam. Maa ngi moom pik ak peel, comme ni ko Abi Arouna Diop waxee woon. Nee na bu ma la gisee nga joteeg sëñ Pape moom mooy nga am ngan di problème. Ma ne ko jamais, sëñ Pape, yéen xam ngeen balaa dara dul woon dara laa ñëw def ko nii. Ma dégg lu ne nag, bas yenn Sénégalais yi toogee fii di ko xas, di ko saaga, di ko wax lu ne. Man dama ñëw taxaw ak moom ne ko nii, ku lay saaga dama saaga waale. Taf nañ ma ndax moom, xas nañ ma ndax moom, lu ne wax nañ ko, mais j'assume. Léegi nag ngeen xaar tey nag ba Yàlla ñëw nag, ngeen commencé di naan Kaliphone, Kaliphone. Lu tax assumé wu leen woon ànd ak sëñ Pape? Génn leen si lu ngeen ne, génn leen si lu ngeen ne. Waaw, donc jël ma frère, urgent, urgent. Ku am urgent wool 17 wala 18. Ku am urgent wool 17 bu dee dañ lay agressé, woowal 18 bu dee da nga nekk si jafe-jafe. Urgent, man duma urgent. Jàppale leen ma rek, dam leen ko ñaan bi sabali laa. Seen urgent, urgent yëpp. Kaliphone salaamaaleykum, doo ma jàppale foofu. Kaliphone salaamaaleykum, doo ma dimbali foofu. Seen urgent yëpp loolu la. Fu mu ne nii man toxu naa ba FMI ñëwaat Sénégal. Comme FMI daa gàddaay génn Sénégal, bailleurs yi ñëwunu financé, dëkk bee ngi mel ni yowmal xiyam. Gis naa barki démb jàpp, xoola kii woote, xoola kiiw kiiw kiiw, xoola, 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 xoola seen appel yi, numéro Sénégal yi mooy dugal ci lu sëñ Pape wax 78 yi. Fu mu ne nii bu ma ko haut-parleur, déglul, bu ma ko haut-parleur rek, Kaliphone dimbali ma ngay dégg. Déglul, déglul. Bu ma ko jëloon rek, Kaliphone dimbali ma. E waay bi sablillah, yéen a andi Sonko ak Jomaay.
Ngir Yàlla ak yonent bi, assumé leen ba si kanam. Woo, allo, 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 oui.
Allo Kaliphone.
Waaw.
Allo Kaliphone.
Waaw.
Naa def?
Maa ngi fi jàmm.
Yaa waxoon danga bëgg a jabari Gambien.
Ay ay, yow la kan? Allo. Jabaru Gambien. Ah waaye numéro bi 77 bee ma jaaxal. Sénégalais nga, da ngay tooñ. Maay wër jabaru Gambien fu mu toll nii, mais numéro bi nga woote moom jaaxal. Bu ma kenn woo si 220.
3 9 3 5 1 7 6 6 9.
Xoolal 39 bi di woote. Yéen ñii xoolal sa të të të. Allo, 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 tey allo. Fu mu toll nii, comme man la Jomaay dénk ministère de social.
One.
Déglul, déglul. Allo, allo.
Allo Kaliphone.
Waa.
Man de danga waxoon danga bëgg a jabari Gambien.
Waaw, jabaru Gambien, waaye li ma si jaaxal, numéro bi numéro Sénégal la. Foo ne?
Man Gambien laa de.
Gambien bu nekk fan? Ah?
Brufut, Brufut.
Fuy foofu? Bu dee yaa ngi booru Serekunda ak booru Gambie ak Banjul ak li ko wër, baalal ma ko. Waaw, baalal ma ko. Ba may wax jabaru Gambien laa bëgg. Jabaru Gambien bu nekk Amérique, bu nekk Angleterre, bu nekk Amérique, Angleterre, Sweden moom déedéet, Sweden sax dox, Sweden comme Afrique, Suède comme Afrique, bëgguma Sweden. Jabaru Gambien daal, Gambien bu nekk Amérique wala Angleterre, ñaar yooyu bëgg naa. Gambien bu nekk Gambie, baalal ma ko. Bu nekk Serekunda, baalal ma ko. Bu nekk si biir Sénégal it, baalal ma ko. Waaw, ñooñu la plupart ay social lañu. Man ñi may war mooy ñi nekk biir Amérique, borom dollar yi bëri.
1 4 0.
Tey am na buy woote Amérique de, xaa ne kii Gambien bu nekk Amérique la. Yàlla baax na. Allo.
Kaliphone.
Waa.
Man ndimbal laa soxla, dama gis am nga xaalis bu bari temps yi.
Bàyyil ruube waaye numéro Amérique di woote ndimbal, doo ñaanal sa bopp jàmm.
Non, dama lay tooñ rek, dama gis nga ma lay gaañ yow.
Numéro Amérique buy woote ndimbal kay, xam naa ne da ngay tooñ, ñaanalal sa bopp jàmm.
Non, dama lay tooñ, yow laa bëgg a gaañ yow.
Yow lan nga, Gambien nga?
Non, sénégalaise laa.
Ah, Yàlla baax na, fu mu ne nii Gambien yi laay wër.
Waaw, xam naa loolu moo tax dama la doon tooñ rek.
Waaw, jërëjëf. Yàlla dimbali la, dégg nga. Waaw, man Gambien bu nekk Amérique daal, sama numéro am ngeen ko, jàppale leen ma rek, ngeen wax ma. Man maay takk, man góor laa. Gambien bu taxaw ne Kaliphone Sall bëgg naa maak yow ñu sëy, ma daganal ko. Na fekk nag nga nekk Amérique wala Angleterre. Waaw, ku nekk Serekunda ak Gambie ak yooyu, baala leen ma ko rek. Ak Gambien yi nekk biir Sénégal, kootu Kaolack ak yooyu, yéen ñëpp baala leen ma ko. Germany, am na Gambien yi nekk Germany, mais Germany, Allemagne foorul noonu. Man daal Amérique laa gis, li ma gis ci famille Dabo bi Amérique yu mel noonu daal laa bëgg. Bu même Allemagne doy na. Allemagne ak France ñoo bokk ndey ak baay, ak Italie ak Espagne, yoruñ dara, dañuy sagu rek. Amérique daal lay waaja. Barke Rasulillahi. Cey mii xew tax na may wër Gambien. Xale yi jigéen ñu Sénégal it nee nañu jëkkëru Gambien la ñu bëgg. Ay xew mii dootul amat ci àdduna. Ginnaaw xewu Abi Arouna Diop bi amoon fii ci France, nga xam ne musul am Italie, musul am Espagne, musul am fépp fii ci Europe. Xew bi it moo jël deuxième bi fële ci Amérique. La ilaha illallah, sañse yi, oor yi, xaalis bi, ay lii mbaa jàmm. Heureusement ngeen nekk Amérique, nekk ay Gambien. Damaa xam ne bu ngeen nekkoon Sénégalais nag, fekk fii, bu ngeen demee Sénégal seen tif woo leen. Waaw, fu ne nii seen tif dafa teg bët ñi nga xamante ni ñu ngi am as tuut.
Heureusement Gambie amul CENTIF.
2, 2, 1, 7,
Xaaral ma jël kii nag, ñu daal di ñëw si waxtaan bi si kaa bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tonton Kaliphone, na nga def?
Sant borom bi.
Man la John Ndaw, maa dugg léegi sa live bi.
Waaw, loo bëggoon?
Noo réy ni moo ma boole woon ak yow, juste dama la message on WhatsApp. Après gis ma gis ne lii noo réy ni fi nekk si di def live li si ëpp fi kii bi.
Waaw, loo bëggoon noonu?
Dama bëgg rek juste après nga jël temps rek nga xool sa WhatsApp, dégg nga.
Non, wax ma kay lan nga bëgg exactement.
Man de tonton Noreyni, kii tonton Kaliphone, dama am malade boo xam ne dafa yàgg ci man.
Ay.
Ba muy am 4 ans la ko dal te instant bi mi ngi 12 ans.
Ay, yàlla na ko Yàlla dimbali.
Dimbali ma rek te Yàlla tax man daal.
Waaw, dinañ ci dinañ ci ñëwaat incha Allah.
Après nga xool sama WhatsApp rek, dégg Waaw.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla wéral ma.
Merci beaucoup.
Ay, maa mel ni maan la Ousmane Sonko ak Diomaye ministre de aide. Sama téléphone bi nii lay yëngoo chaque jour. Kaliphone dimbali ma, Kaliphone dimbali ma, Kaliphone dimbali ma, Kaliphone dimbali ma. Yéen a fi jëlee Marème Faye Sall mu baax ma, borom fondation Servir le Sénégal. Yéen a fi jëlee Alaaji président Macky Sall mu baax ma, nga xam ne même dëkk bi bu doon ñoom ay sàcc lañu sax, mais yéen a ngi doon gis seen bopp ci réew mi. Ngeen fal ñii. Gis naa leen barki démb bu ñuy dem naan Kër Massar ak ay marchand ambulant. Balaa ngay yëkkati ay marchand ambulant te ngaa yëkkati ndox ma ca Touba. Balaa ngay yëkkati ay marchand ambulant te ngaa xool autoroute bi nga xamante ni tëli bi yëpp.
2, 2, 1, 7, 7.
Tey. Doomu nday, maa ngi live de. Waaw, ok, waaw. Ok, léegi gis naa marchand ambulant yi ñu yëkkati Kër Massar ak yeneen ak yeneen. Wax dëgg fa Yàlla, man ànduma ay marchand ambulant di teg ay table ak ay mbaar ak ci gox bi, day tilimal. Waaye wax dëgg fa Yàlla, priorité bi jamono bii du woon yëkkati ay marchand ambulant, parce que dëkk bee dëgër, dëkk bee wow. Marchand ambulant yi lu ñu doon suturlu as tuut di yóbbul seen njaboot pour ñu lekk, boo leen fa yëkkatee fu ñu jëm? Te gis ngeen weer yi passé yépp ndaw ñee ngi jël ay gaal di génn réew mi pour daw. Ñoom jëluñu gaal, ñu ñëw bokkatu fenn di jaay di jaayantu. Ñi ñuy jaay mooy askan wii di jóge ci biir gox yi di ñëw di jënd ci ñoom, di gis seen bopp. Ngeen bàyyi priorité yépp ci biir Sénégal ne da ngeen di yëkkati ñooñu, andi gendarmerie, andi police, ñuy dem ba gis meeru Kër Massar bi di jaay réewande, di jaay insolent, ab dof fu mu doon, di kurpañante, di dóorante. Te la plupart marchand ambulant yooyu ñoo leen voté loon. Nekk leen ay nit. Marchand ambulant balaa nga koy yëkkati da ngay ñëw recenser ko. Kër Massar bari na ay terrain, ngeen jël ay millions defar leen foofu ay mbaar, tuddee ko mbaar des marchands ambulants, ku xëy dem foofu di jaay, parce que ñoom amuñu lu ñu jëlee ay cantine, amuñu lu ñu jëlee ay magasin. Ay góorgóorlu la ñu dajale sa benn 30 000, seen benn 20 000, jënd ay affaire, taxaw di jaayantu. Italie ngi noonu, marchand ambulant yi fa fees del. Amérique ngi noonu, marchand ambulant yi fees fa del. Sénégal gu pauvre bee faw marchand ambulant yi nekk fa. Priorité yi, c'est pas yëkkati les marchands ambulants. Priorité yi mooy xool sécurité sénégalais yi, agression bi bëri, ngeen renforcer police ak gendarmerie ci banlieue bi, ñuy gis patrouille di dem di ñëw. Mais ministre de l'Intérieur bu bees bi dafa toog rek bëgg woon askan bi mu ngi liggéey, di dem di déguerpir rek yooyu. Li ngay def du liggéey, du liggéey. Liggéey doo ñëw fekk sa askan wu sonn nga leen di gën a noot. May leen booy tuuti temps, ngeen wutal leen fu mu nekk ci biir kaso bi. Moo ko gënal ci biti.
Waxoon naa leen ko fi. Man bu doon man dong, kenn du ko tëj. Ci biti dafa dëgër, dafa wow, amul xëy, amul gont. Mu toog ci TikTok am wax loo xamante ni dañ koy ne kaay ñëw yóbbu la. Bu demee fee fekk fa ñoom Lat Diop. Lat Diop, yéen seen bopp xam ngeen ne du añee si kaso bi. Mariste la añam di jóge. Ay ceebu ginaar yu baax, ceebu yàpp yi baax. Bu ñu eggee yóbbu si kaso bi, xam ngeen ne Lat Diop mënul lekk lu bëri. Day ne ana Bada, ñu ne ko mu ngi nii, ñu ne ko lekkal. Moustapha Diop bu Louga mu ngi ci kaso bi. Xam ngeen ne lekk yi baax lañ koy yóbbul. Mais da ngeen moom loolu la doon ñaan, may ngeen ko ko nag. Yàlla baax na. Man de bu doon man ak man dong, da ngeen koy bàyyi fii mu toog naan ñoom Kaliphone ñu ngi Europe. Ay, ñun ñu ngi Europe, ñu ngi sant borom bi bu baax a baax a baax a baax. Ñoo yee nekk Europe. Sénégal njaay bee semaine passée gis ngeen gaal teer na Wakaam. Beneen jour ngeen gis gaal teer Mauritanie. Beneen jour gaal teer na Cap Skirring. Ndaw Sénégal yëpp, des milliers de personnes ñu ngi daw pour génn Sénégal. Man sunu borom dimbali na ma, vol bi laa ñëw wàcc biir Paris. Maa ngi belli, maa ngi baax, def lu la saf. Ay Sénégal mari détaali booy léegi ñu ngi immigré ji Maroc, ñu ngi immigré ji Gambie, ñu ngi immigré ji Mauritanie. Président Macky Sall na ñëwaat 2029 bu dee ba ngeen génn situation yi ngeen nekkee. Lu si des bëreetul, 3 ans moo des. Gis naa tey ñoom Ahmed Aïdara naan dañu waroon def loi boo xam ne président bu dem Tapote leen live bi. Cey fan yii yëpp ñun ñu ngi nekkoon sunu xew ba ca Gambie mbala ca Amérique ak sunu mbokk gambien yi. Ñu dégg ci internet bi que Biggi ak soxnaam si danoo tas. Jigéenu Sénégal ñu si bëri bëggunoo sëy. Jigéenu Sénégal, néew ma ñëpp nag. Jigéenu Sénégal ñu si bëri bëggunoo sëy. Soxna si Biggi amul lu ne gàññ, mais rey na boppam ba ñëw fekk la sa pooju ndey, ñëw ñaan si la. Bi mu la ñaan see sa jouru xew, ñépp gis nañu image yi, sagal na la, solo la lu jekk, toppatoo la ba say noon yi bari amoon envie tey am jëkkër. Àdduna di dox. Biggi si réseaux sociaux la nekk. 15 jours ci ginnaaw, un mois ci ginnaaw, am altercation bu amoon affaire Mia Guissé ki kenn xamut. Sénégalais yi bëri dal ci kaw gi Biggi. Nga gis loolu nga rus. Man xam naa ni coow li foofu la jóge. C'est parce que doo jabar bu baax. Gis nga jabar bu baax bu amee borom kër, rawatina borom kër nekk ci réseaux sociaux, da ngay gumba, da ngay tëx, da ngay lu. Man sama jabar amul lu mu déggul. 15 ans de mariage, démb lañ mujj wax téléphone. Fu mu toog day ree, day bég. Lu yeneen nit ñi di wax ci Kaliphone li jëntiwul loolu. Nit boo bëggee sa borom kër, bul xool yeneen nit ñi lu ñuy wax ci moom. Xoolal sa diggante yéen ñaar, est-ce que mu ngi matale? Tey dégg nañ ci ay audio yow nga ne Biggi mu ngi matale na moo dara. Ma gis am ñuy jékki-jékki naan Biggi est-ce que lu motul li mooy awra bi? Déedéet, génn leen foofu.
Xale bu jigéen bi, ku ko gis xam ne jooyut awra, complexe la. Gis na jëkkër ji ñu koy taf si réseaux sociaux, di ko xas ne ko Biggi comme jigéen, Biggi delloo ñu sunuy xuur. Loolu moo koy déplané parce que booy yi seen bopp ñoo soof. Loolu kese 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 moo ko déplané si Biggi. Moom moo ñaan baat. Bëggunu sëy te la plupart si 10 jigéen ci Sénégal, huit yëpp bëggunu sëy. Un, deux, trois, quatre ñu ñaan baat. Gis nga, sëy du métti na rek daw nga, du dégg nga ñu wax dara sa borom kër rek nga daw. Déedéet, loolu du sëy. Sëy boo sëy see, sa borom kër moo la mën a def luy tax nga ñaan ko baat, mooy mu andi la si kër gi, toppatoowu la comme ni nga ko waxee, manqué woo dara. Bu doon dala andi si kër gi nga manqué dara, nga ne ko: "Sëñ bi, góorgóorlul, parce que dama jóge sama kër ndey, sama kër baay, ñëw fii, yaa ma war a entretenir. Entretenir oo ma, yoroo ma ni nga ma nar a yore, ma ñaan la baat." Parce que loolu la l'islam wax sax, góor mooy yor jigéen. Mais yow yaa wax devant tout le monde que Biggi yor na la, suur na la, làq na la, suturaal na la. Yow lu tax doo ko suturaal? Gis nga ay nit exposé ko ci réseaux sociaux, lu tax doo ko woo, dalal ko, ne ko bul déglu ñii? Bu la Sénégalais yépp bañoon, man sa soxna bëgg naa la te Yàlla tax. Mais déedéet, parce que yaa ngi déplané wu, parce que ñu ngi naan Kumba la, Kumba jëkkër ji mooy Biggi, moom la ñuy xas fii, ñëw leen déglu. Xaw ma sax noo tudd, mais exemple rek laa joxe. Loolu kese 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 moo tas sëy bi, du leneen, parce que moom moo ñaan baat. Bu doon affaire de dambal la, comme ngeen di koy waxee, ngeen baal ma, sëy bi tas na bu yàgg. Parce que boo ñëwee góor takk la, awraam baaxul, àndal ak moom mu faju ji. Yàlla mën na dogal awra bi baax, nga suturaal ko, mën na faju pendant 2 ans mu wér. Mais kon yéen ñii di gis seen xëy na awra baa baaxul, déedéet, du ñàkk awra bu baax. Boo yi seen bopp ñoo soof. Gelu Sénégalais yi bëri nii la ñu mel, sëyuñu, sëyaanunu, bëgg nañu dem si góor, am si ñoom opportunité, am lu ñuy am si ñoom, ba pare daal di tàggoo, naan kii du sama classe, kii si réseaux sociaux yi lay nekk di tagg Viviane, kii si réseaux sociaux yi lay nekk di tagg Wally, kii si réseaux sociaux yi lay nekk di tagg Mia Guissé. Mais y a pas de sous-métier, loolu mooy métier. Xam nga ban métier moo bon? Di jaay dorog, di jaay sàngara, di jaay lu ñuy tere. Loolu war nga si rus. Mais moom bu dee mu ngi jékki-jékki naan Mia Guissé moo fi gën, weer bu dee ñu fay ko si, luy problème bi? Bu toogee ne Wally Seck moo fi gën, weer bu dee ñu fay ko si, luy problème bi? Mais yenn gel yi ñoo am ay complexe, dañuy dem ba ci biir di tëdd ak seen njegenaay naan man est-ce que war naa dund ak kii? Fu ma tourné si TikTok bi gis ñu taf photom, di ko saaga, di ko xas. Lu sa gat si loolu na ko àdduna bépp saaga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ne lañ ko wax, lu ne la dégg. Dafa taxoon soxnaam su baax soosu daal di koy ñaan baat. Dégg, c'est-à-dire da ngeen a sëyut te sa classe gii ñooy tax góor ñi bari tey doyal si jigéen, dootuñu takk jigéen. Sa classe gii moo tax Biggi bii bu naroon takkaat suba soxna day ne doy na, parce que dañuy am déception. Xoola fu mu la jële, lu mu dee dee xewam, lu mu dajale woon ci àdduna bi yëpp dem na ko dajji pour def si xew. Xoola yére bi mu sol, xam nga ne lii du yére 20 000. Xoolal yére bu mu la solal, xoolal fu mu defee fête bi, ñaata million la gaspillé si loo xam ne 6 mois, 7 mois. Ban góor moo sañ takk jabar mu durer 6 mois ak li nga fere ci jamono ji nga xam ne xaalis nu mu jafee am ci àdduna bi? Jamono ji xaalis nu mu jafee am ci àdduna bi, benn jeune góor-góorlu ba dajale te déggoo ñu woo ko, déggoo mu sàcc, déggoo mu triandé, mu dajale as tuut luñ koy fay ci ay publicité, ci ay communication, mu denc. Mu noon na toog fii di topp ci xale jigéen rek di laal, parce que xale jigéen ñu bari loolu lañ bëgg, topp genre Biggi bi, Biggi je t'invite chez moi, muy dem di laal. Choisirul loolu, dafa choisir ne xaaral mu wut soxna, ma am si njaboot te Yàlla tax. Nga waroon ko sëyal ba yowmal xiyam. Mais ay mbaam ngeen, du ngeen ay nit yu baax. Moo tax góor bu si takkati soxna na xool ban soxna lay takk. Est-ce que soxna boo xamante ni la du métti rek mu daw?
Est-ce que du soxna boo xamante ni dina dégg rek daal di gëm? Jigéen yaa war a suturaal sa jëkkër. Jigéen yaa war a jàppale sa jëkkër. Jigéen yaa war a taxaw sa jëkkër. Tey na Sénégalais yépp mere woon Biggi bi tey. Nañu dégg ay audio, ay nit di ko jëw, di ko taf, di ko saaga. Yow bu ñëwee si kër ga, nga jox ko ndox mu naan, ne ko bul gestu, bul lijjanti, bul faale. Fii ak maa ngi lay bëgg, sa yaay di la bëgg, say papa di la bëgg, keneen ku la bañ problème am la. Nga koy wax lu neex. Bu ko defee moom bu ñëwee sax si réseaux sociaux yi, dégg ñu koy wax dara, du lijjanti, day fort parce que y a une grande dame derrière elle, derrière moom. Mais du ngeen ko def. Moom mu am jafe-jafe si réseau yi, nara amaat jafe-jafe ci këram. Est-ce que kii du xëy sax dee? Déception baaxul, te déception la am, parce que góor bu sañoon bu takkee jabar, mook jabar jooju ba yowmal xiyam, barki yonent bi, parce que góor mooy takk. Amul góor buy takk jabar pour ne xaar ma nekk ak sama jabar un mois, 2 mois, 3 mois, 6 mois. Déedéet. Góor bu demee bay jël xaalisam di jox càng pour takk, dafa bëgg am ak soxna soosu njaboot bu barkel. Mais bu xamoon ne habillage nga, que bu la takkee sëy ba du mot un an, que bu la takkee doo ko jural doom, waaye ban intérêt la amoon mu dem yëgal ay xaritam damay takk? Ban intérêt la amoon lu mu dajale woon ci kaw suuf yépp mu ñëw mu jox la ko? Te sëywu leen ci 30 000. Lu mu dee dee joxe woon na càng bu seer, jënd lu seer, loué fu seer, lépp pour bégal la. Mais yow tey nga ñëw toroxal ko. Deetawaay ngay dem ci ay réseaux sociaux di audio naan wëy wëy wëy. Da nga dégg moom mi mu wax dara? Moo tax góoru tey ñu bari bëggatuñ takk jabar ndax seen classe gi, parce que ñi ngeen di suivre ci réseaux sociaux la parfois ñoo leen di influencer. Nit ki bu la sa borom kër takkee nga dégg alxayri fii ak defu la luy tax nga ñaan baat, waroo ñaan baat. Te lu ñu dégg sa audio nga wax, defu la luy war a tax nga ñaan baat, parce que yaa ne yor na la fu mu la war a yore, taxaw na la fu mu la war a taxawoo, suturaal na la, dimbali na la, jox na la weer bu dee mu ngi lay jox temps. Bu doon da ngaa génn ne xool leen sama bët bii moo ko toj, waaw, loolu de di nga ñaan baat moom. Bu doon da ngaa génn de ba ma xëyee ba léegi sëy ak moom, jour du taxaw mu jox ma lu ma jëndee café, loolu de mën nga ñaan baat, parce que góor bu yoree jabar it da nga yor ndekki, yor añ, yor reer. Boo ko mënuti, jigéen day ñaan baat, wax dëgg fa Yàlla, parce que sëy góoray téye jigéen. Mais li la war ak moom yépp def na ko, mais yéen a bëggut sëy. Fu mu ne nii nag si cagatu bu métti nga nar a jëm, comme say yenn morom it dem ñaan baat. Ku si ñaan baat la plupart rek cagatu ci. Du question cagatu ji yore sa carte dem di jaay sa ndaw rabit bi de. Woo genre Kaliphone bi dugg ak ruq am fa 20 000, woo Momadou dugg ak ruq am fa 30 000, foofu ngay mujj. Bëggu leen sëy, bëggu leen sëy. Seen maam yi melu ñoon nii, seen yaay yi melu ñoon nii, seen mag yi melu ñoon nii. Génération tey moo tax bépp góor buy takk jabar, demal ba ginnaaw kili koro ca gannaaw yowmal xiyaam nga wut fa jabar. Jabaru Ndakaaru Njaay jal jóob yi, ku leen mooy tuut di nga dóor sa lox ci ëkk. Booy jàppazon moo leen ñor, booy ay yii la moo leen ñor. Gis ngeen sol yi paccal seen weeni feeñ, teg ay greffage, ñu du ñu ay jabar. Ku leen moytuwut gaalu wala kaana bi jëm yowmal xiyaam, yaay doon chauffeur bi, billahi. Parce que duñu ay nit, dañuy tas yaakaaru nit, dañuy désolé wuloo nit. Nekk leen ay nit, sëy leen te Yàlla tax. Sëy du métti na rek nga daw. Yaay yi daanuñu woon sëy noonu. Sunu yaay yi ba ñuy sëy, sunu papa yi seen loxo yi da doon am ay dagg-dagg, ñu xëy di ko gën a bëgg. Jamono jooju sunu yaay yi si ay néegu ñax lañ doon fanaan, te da doon tax ñuy bëgg sunu papa yi. Jamono yooyu sunu papa yi dépense du mot, cere lañ doon jël di si def ndox ak suukar ñuy lekk. Mais yow tey nga am jëkkër bu la dugal ci kër, di la fayal luwaas, di la téye en charge, dara manqué wut, mais bëggu leen sëy, bëggu leen sëy. Jigéen ñu Sénégal, néew ma ñëpp nag, sama wax day leer, ñu si bëri bëgguñu sëy. Lu ngeen bëgg di dem ay soirée ak ay yu kenn xamut. Ñun gis nañu lu fi des si jigéenu Sénégal, ay dem di suus ak ay dem di mandek ay yu kenn xamut. Wàcc ngeen seen yoon, nekk leen ay nit.
Ngeen bañ a topp li ngeen di gis ci théâtre yeeg yu kenn xamut, ñu leen di influencer. Jigéen da ngay sëy, nga am njaboot mu barkeel, àdduna dara yàggu fi. Wàññi leen seen teg bët yi ngeen di teg bët ci showbiz bi. Bu ngeen toppee jigéenu showbiz bi, barki yonent Yàlla Muhammad, du ngeen sëy. Te jigéen taaram sëy la. Jigéen lu mu mënti wax ci kaw suuf te newul kii sama jëkkër, waxu fi dara. Jigéen da ngay sëy, mais bëggu leen sëy, bari ngeen ci morom, du ngeen ay nit. Toroxal gor ngeen mën. Nit jeune Biggi, ku ko xam-xam ni c'est un jeune, xale bu ndaw, dëkk bu dëgër, muy dajale di gis boppam. Mu waroon a denc condamné ba fekk 10 ans ba tabax këram ba am situation bu gën a baax bi mu nekkee. Mais déedéet, dafa ne xaar ma takk soxna pour bañ a caaxaan, pour bañ a foo. Mais bu xamoon lii lay takk, du takk. Barki yonent bi, bu xamoon lii lay takk, du takk. Mën ngeen toroxal nit. 32 ans la am tey, am ñoom 50 ans takkuñu, parce que lii la ñuy bañ. Nit day tax ne waaye yow kañ ngay takk jabar, sa morom ñëpp takk nañu jabar. Lii la ñuy bañ, lii, parce que lii déception yi boo ko defee góor, ay ban jigéen la war a labataat ba wóolu jigéen boobu takkaat ko? Est-ce que du ne man kii boo ko takkee mbaa du doon comme ki ma takkoon? Parce que balaa mu lay takk labat na la, xam nga ko. Lu ko yenn Sénégalais yi di tooñee, di kaañoo si commentaire yi, mbaa du affaire bee baaxul, mbaa du affaire bi. Mais fii ñu bari takk nañu jigéen, affaire bi baaxul, mais dañoo faju ji. Ñii dem ci tubaab yi, ñii dem ci pajub olof bi, day wér, day wér. Yow jigéen bi yaa war a suturaal sa jëkkër. Bu dee kanam bi baaxul, àndal ak moom. Foo dégg sëriñ bu mën a faj kanam bu baax, jëlal sa or, sa téléphone, sa lépp jaay pour sa jëkkër mën a faju. Kon problème bi du foofu. Pour yéen ñii di def si commentaire yi naan est-ce que Biggi affaire bi baax na, est-ce que affaire bi baax na, kuy laam-laamee ndax Biggi affaire am bi baax na wala baaxul rek, na ko may yaayam. Sa yaay léegi mu ñëw jox la ne la Biggi affaire am bi baax na, falaa ko kàlle man. Parce que Sénégalais ñoo mën a tooñ nit, Sénégalais ñoo mën a kokkali nit. Yéen dara day am, xamu leen rek, ku se ne di profito. Ku mu nekkoon sa baay doo ko wax loolu, ku mu nekkoon sa frère doo ko wax loolu. Parce que man je comprends plus ban Sénégal la nu nekk. Nit am na problème ak jëkkëram rek, commentaire koo si gis, est-ce que du affaire bee yàqu, est-ce que du affaire bee baaxut? Pourtant seen papa yi ñu ngi toog seen biir kër yi, seen affaire baaxut, mais seen ndey yi dañoo toog. Nekk leen ay nit. Biggi xaw ma ko, musuñu wax téléphone, sekkuma ak moom, abonné wu ma si moom, abonné wul si man. Mais dëgg bu ñëwee nañu wax dëgg rek te Yàlla tax. Bu doon sama gaañ sax naan Kaliphone day défendre gaañam, dëgg rek la ñuy défendre ñun. Bu defoon naka sudul noonu, ñu ñëw ñu dal si kawam. Rien que la vérité, ñëpp xam nañ loolu si Kaliphone. Man ute naa góor yi nga xamante ni day ñëw di ko kaañoo, loolu du yoon, loolu du yoon. Il faut être solidaire. Dara bu dalee sa moromu góor, nga solidaire ak moom. Kilifa la, parce que mënoon na toog fii di foo di caaxaan, mais dafa dem takk soxna, def li nga xamante ni loolu la Yàlla bëgg. Takk ndaw la, 32 ans, mënoon na bañ a takk. Auberge yi ngi fii, hôtel yi, chaque jour mu woo jigéen dem tëddi. Mais déedéet, dafa sànni loolu yépp, ñëw wut jabar. Kon c'est à féliciter, ku ñu war a roy la, ku ñu war a topp la. Loolu laa si bëggoon wax balaa may ñëw beneen cas bi, ma jël quelques personnes, xëy na am na lu ñu ci bëgg a dolli, ñu daal di ñëw si leneen, ñu daal di jàll. Man nii laa mel. Waaw, ñu jël kii, ñu jël quelque ku yëg wax sa benn 2 minutes, après ma ñëw sama beneen cas. Temps amul. Na nga def? Salaamaaleykum.
Salut, ça va?
Bisimilah sista, yaa ngi si jàmm?
Ay, maa ngi si jàmm.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu. Loo bëggoon dolli si liñ doon waxtaane?
Aliou, tuuti rek laa ci wax te rek maa ngi ko doon wax ci sama live. Gis nga jamono ji ni ko waxee noonu laa ko waxaatee, jigéen ñi sëy ñu. Ba pare li ma gën a métti mooy ñu toog naan góor du projet, waaye yow jigéen bu góor nekk sa projet, xanaa kon jigéen mooy sa projet.
Ñàkk jom rek.
Yow jigéen bu góor nekk sa projet, xanaa kon
Dégg ñu la bu baax de sista, bu dee écouteur nga yor, s'il te plaît.
Non, takkuma écouteur, takkuma écouteur.
Jegal téléphone bi bon, bisimilah.
C'est bon, ma ne.
Waaw.
Tey rek maa ngi koy wax ci sama live. Ma ne jigéen su fekkoon dafa génn mu ne sama jëkkër joxuma lekk, joxuma naan, daf may dóor, joxuma yére, sangu ma, sollalu ma sax ñu mën a wax. Mais yow sëy boo xamante ne Sénégal yëpp gis nañ mariage bi ni mu toll.
Jigéen bu demee ba mëntul suturaal jëkkëram, mënu koo dimbali, kon ban Sénégal la ni? Xale jigéen ñi kenn bëggul sëy, comme ni ko waxee sànq, ñiy sëy bariwul, ñi ci bëgg sëy bariwul. Nañu góorgóorlu jàpp ci boo amee ay milliards, nga nekk ministre, nga nekk député, nga nekk président sax, boo amulee jëkkër doo dara. Jigéen bu amul jëkkër, pour nga jox ko baatu teg dafa yomb ci Sénégal. Encore une fois, bi xaw ma ko, xaw ma si mais xale bu jigéen bi, comportement bi mu am par rapport
Leer. Bu dee da nga am écouteur, nga dindi say écouteur. Man dama bëgg luy leer quoi. Xaw ma ndax man yéen a ngi may dégg, mu ngi leer, mu ngi baax. Man fii télé la, bëgguma kuy dugg di déedéet, day leer, nit ñi di dégg. Ah, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Voilà, waa kay.
Kali, ñoo ngi lay ziar.
Bisimilah.
Wax bi dafa des. Nee na mi ngi koy jox dépense, lépp mat na. Leen li ci des nag, ñun munuñu ci dugg, munuñu koo xam, mais junj day na boroom xel. Sa biir bii dangaa war a lekk ba suur, naan ba.
Xoolaatal, xalaatal. Ay Yàlla tere. May ma baat, may naa la sa baat. Un point c'est tout. Ba yowmal xiyaam maa ngi yow. Jigéen bu bëgg sëy du ne may ma sama baat. Barki yonent bi. Loolu c'est le dernier des derniers. May ma sama baat, baat bu rëy la. Jigéen bu taxaw jàkkaarloo góor ne ko may ma sama baat, subhanallah, jëlal, jëlal sa baat. Amul ku mën a defaraat sëy boobu. Boo ko defaraatee rek mu doon gelu gaay. Kumbis, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum.
Bismillah.
Kali, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay remercier bu baax. Man de, cas bi li ma ci xalaat loolu mooy xale bi bëggee la moo des, parce que góor moom bu nekkee da nga ko bëgg, am na yoo xamante ne ni yow même bu nekkee yow comportement am yaa ko war a changer. Bu nekkee ne da nga gis ci ay défaut ci moom, war nga war a mën a def ba défaut yi dañ, parce que Biggi nit koo xamante la ñëpp ñoo ko xam. Bu nekkee ne yow dem nga ba complexe, nee naa warul.
Mais Sira, man d'accord ma sax slogan bu ñu naan dee ak lu tax mu indi affaire yi ci réseaux sociaux bi. Xaw ma kan moo ko digal lool, mais elle a mal fait. Biggi nag, on est de tout cœur avec toi. Tey moom, wax dëgg fa Yàlla, amul dara lu ñuy wax góor yi. Mention spéciale à toi. Li nga war a def yëpp def nga ko ci góor. Tey nag ñun jigéen ñi ñoo am gàcce, franchement parler. Merci tonton Kaliphone.
Jërëjëf. Omita ñëwal, bu ngeen paree ma tegal leen benn taalif, benn borom kër lu mu doon taalifal jabaram. Non, moo tax jabar ju baax jar naa wër wër. Barki rasulaay, góor bu si liggéey sa alal, jékki-jékki ñëw gis booy yi rek takk leen, di nga dee léegi, vite fait nga dee. Duñu ay nit, duñu sëy, seeni ndey yi ñoo sëyut, bëgguñu sëy. Kuy takk jabar, xoolal ki ngay takk kan la, kan mooy ndeyam, est-ce que ndeyam ba mu méttee mu ngi doon toog? C'est très important, billahi wallahi wa taala. C'est-à-dire góoru tey tamit seen xaalis dafa mel ni da ngeen di koy for, dafa mel ni bu ngeen takk jabar du ngeen xool gestu kan mooy jabar bi may takk. Gis nga fii ku yaayam dul sëy, boo ko takkee doo sëy. Takk leen jabar yi seen ndey yi doon sëy, buy métti ñuy toog, muy tàng ñuy toog. Mais bu ngeen demee jël koo xamante ni du ñu sëy moom, andi ngeen seen bopp problème de. Oulimata ñëwal. Oulimata, Oulimata xaw ma lan, Oulimata Store.
Oui.
Gi xama mbokk yow, xaaral. Gis nga li la ñàkk jom yenn sénégalais yi, gis ngeen ko. Nit Ndey Fatou, ubbi sa micro. Kenn xamul li lan la, kenn kenn. Kenn li leen dal maari détaali génération bu bees bi, jabaru génération bees bi moom aw ma si yaakaar. Ndey Fatou, ubbi sa micro.
Donc ça veut dire que ni xam na bi takkul ay bëtam, dañoo génn mu takk ko ñu sëy. Kon bu mu fi ñëw di ñu gëmloo que ni dafa dem ba ci biir ay complexe am ci wala lee goree di la kii ci boppam du gor. Fi mu nekk ni yow majeur jigéen ñi wax ñëpp benn wax bi lañu wax, kenn àndu ci ak moom, parce que en tant que jigéen yow da ngay dem ba da ngay force à toi. Ñun jigéen ñi, man boog dama part personnel. Kii lu ma ko bëgg a wax dama koy xeeb. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Wax.
Jërëjëf.